Mbokk yi, xam naa ñu ñëw def benn live rek bu am solo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Xam naa tey live bi li ko tax a jóg mooy tomb bu ama am solo lañu bëgg a waxtaane. Mi ngoog, dafa am ay aaya alquran yoo xamante ne moom lañu bëgg a waxtaane pour ñu baaxee ko mbokk yi. Mi ngoog, mbokk yi, ñu ngi sàkku ci ñëpp koo xamante ni ku dugg rek mën nga partager live bi, su ko defee tapote ko, ñu tàmbali ci live bu am solo bi nga xamante moom lañ bëgg a def. Waxu Yàlla subhanahu wa taala la ñu bëgg a ñëw def ci ay jàngat, muy ay aaya alquraanu karim yoo xamante ni jullit bu nekk war na ko bàyyi xel, comme li ñuy faral di wax rek, te mu nekk loo xamante ni lu sax jóge ci alquraanul karim. Mooy alquran, Yàlla daf ko wàcce ngir mu nekk njub ci ñun, ngir ñu niitoo ci. Gis nga, booy jaar ci yoon wu lëndëm, na ngay jëlee sa lampe torche wala nga jël lumière pour di ko niitoo, pour bañ a faqastalu ci yoon wi, wala ngay moytu loo ragal, wala ngay sàmm sa bopp. Loolu alxuraan lu ko raw lay def ci doomu aadama. Alxuraan moom mooy li nga xamante ni njub la boo xamante ni Yàlla daf ko wàcce fii ci ñun ngiree pour ñu niitoo ci. Moo tax wax na ko ci alxuraan, baada audu billahi min asheytaani rajim, Yàlla mu ne: alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Loolu moom mooñ ci gën a soxal. Yàlla la mu wax, dafa ne alxuraan bii de amul sikki sàkk, amul déngi déngi. Mu mel ni danga ne ko alxuraan pour lan la? Mu ne la hudan, njub la, ngir ñan? Lil muttaqin, ñi nga xamante ni ñoo ko ragal. Kon Yàlla nañ ko Yàlla defal, mooy ragal Yàlla boobu noonu. Képp koo xamante ni yow yaa ngi niitoo ci alxuraan, xamal ne yow jaar nga yoonu ragal Yàlla. Képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel alxuraan, la muy digle ak la muy tere, xamal ne yow tegu nga ci yoon wi. Soo ko wàccul, Yàlla dina la wërsëgal ragal Yàlla. Naka noonu tamit yi boo dee, Yàlla dina la dugal àjjana. Ndax ragal Yàlla moom mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Loolu dong la ñuy définir ragal Yàlla subhaanahu wa taala, mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Léegi nag, aay yi nga xamante moom lañ bëgg a ñëw fàttalante, aay yooyu sénégalais bu nekk waroon na koo jàng, xam la muy wax, mu ci bàyyi xelam. Wallahi lazim, ay aaye loo xamante ni yu raglu, yu war a waar bépp jullit. Aay yooyu noonu, Yàlla subhanahu wa taala dafay wax ne, mu ne doomu aadama yi am na ci ñoo xamante ne dañuy wax keroog yowmal xiyam ne: rabbana, yow suñu boroom, inna, naka ñun, ataana, dañoo toppoon, saadatana, mooy suñu sang yi, wa kubaraana, ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu mag, fa adalluuna sabil, ñoom ñu Wàcce ñu yoon wi. Naam. Mbokk yi, ma ñëw, ma jël. Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, maa ngi jégalu nag, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi jégalu bu baax nag. Tey suñu imam bi dafa jàng ay aaya yu ama am solo ci bi ñuy julli timis. Moom moo ma inspiré sax ma ne dinaa ci amal benn live pour su ko defee la ma ci jëriñoo, ma baaxe ko mbokk yi, ma baaxe ko mbokk yi. Ndax mbir yi moom, li Yàlla subhaanahu wa taala di wax rek, fa dhakkir in nafaati zikra, mu ne del fàttali ndax fàttali dina jëriñ ku gëm. Loolu moom moo waral mbir yi. Waaw, baax na. Mbokk yi, Yàlla subhaanahu wa taala daf ñoo nettali yowmal xiyaam naka lay demee. Mbokk yi, Yàlla moo baax, Yàlla moo baax, wallahi alazim, Yàlla moo baax. Yàlla su ko neexoon, ginnaaw ba mu ñu bindee, ñu am suñuy xel, mu wàcce ñu ci kaw suuf, mu dégager ay responsabilités am. Waaye Yàlla deful loolu. Yàlla daf ñoo bind, xamal ñu ne moom mooy suñu borom. Mooy jamono ji nga xamante ni dañoo nekk ay ruu, nga xamante ni cër yi sàkkaguñ ko, ay ruu la njëkk a sàkk, ne alastu bi rabbikum, xanaa man duma seen borom? Ci alamul arwaax, fa nga xamante ni fa lañ dencoon ruu yi. Ñun ñëpp, Yàlla mi ngi ñu koy nettal ci alxuraan. Boobu nag kenn fàttaleekuwu ko, waaye Yàlla nee nañu ñun ñëpp dañoo waxoon ne yow yaay suñu borom. Balaa mooy Yàlla ba mu ñu laajee alastu bi rabbikum, xanaa man nekkuma seen borom, nee na ruu yëpp seede ne balaa ahankañ, shahidna, seede nañ loolu. Waaye Yàlla ci mbaaxam mu xam ne jamono jooju kenn fàttalikuwu ko, bu ko neexoon mu yem ak ñun foofu noonu, ñun ñooy tatone wala xool naka lañ koy jaamoo, naka la ñuy taxawee ci ay santaaneem, bàyyi ay tereem. Waaye Yàlla deful loolu. Yàlla daf ñoo wàcce ci kaw suuf, defal ñu ay xel. Yamul ci xel yi, mu ne ñu dinaa leen wàcceel téere, mooy téere bii di alxuraanul karim.
Mu ne ihbitu minha jamian, dem leen ci kaw suuf yéen ñépp. Fa imma yatiyannakum minni huda, foofu de sama njub dina fa ñëw, muy alquranul karim. Comme niñ leen ko waxee woon, Yàlla la mu wax: alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Mu ne jub njub la pour ñen ñi nga xamante ñoom ñoo ko ragal. Kon foofu noonu Yàlla foofu lay wax ne fa imma yatiyannakum minni huda, sama njub dina fa ñëw. Mu ne faman tabia hudaaya, ku topp sama njub, falaa yadillu, doo sànku ci kaw suuf, wala yasxaa, doo texee di keroog yowmal xiyaam. Kon fii nit ku fi nekk, lan nga aajowoo? Mooy nga tegu ci kaw yoonu alxuraanul karim. Su ko defee Yàlla nee na doo sànku, doo réer. Comme ni ñuy wax naan diw mi dafa réer, diw jaahil la, kii de xamul dara. Yàlla nee na soo bëggee loolu bañ la dal, tegul ci alxuraan, la muy digle nga def ko, la mu tere nga bàyyi ko. Yàlla neen doo réer fii te keroog yowmal xiyaam doo texee di. Kon pour ñu texe, Yàlla wax na ko, mooy lan? Mooy ñu topp alxuraanul karim. Beneen bi mooy Yàlla yemul ci wàcce alxuraan, waaye dafa wàcce ay yonent. Yàlla su ko neexoon ba mu wàccee alxuraan ne ku nekk ne fexe xam la ma ci sant, la ma la sant ak la ma la tere. Te su boobaa ñun mënuñu ci dara, ndax Yàlla subhaanahu wa taala amul kenn ku ko mënal dara, amul kenn ku koy laaj ne ko yow lii nga def lan moo tax nga def ko, lii lu tax defoo ko. Yàlla kenn du ko laaj loolu. Moo tax wax na ko mu ne laa yusalu amma yafal wa hum yusaluun. Yàlla nee na moom kenn du ko laaj la mu def, waaye ñun dañuy laaj ñun li ñu def. Kookoy buur bi. Mu ne laa yusalu amma yafal wa hum yusaluun. Mu ne amul kenn du ko laaj moom Yàlla lan moo tax nga def lii, lu tax defoo lii. Waaye ñun nag bu ñu defee dinañ ñu laaj lan moo tax nga def lii, lu tax defoo lii. C'est parce que moom mooy suñu borom. Yàlla bu ko neexoon mu wàccee ñu fii ci kaw suuf noonu, ba mu wàccee alxuraan ne ñu ku nekk yaay jéem a xam lan laa namm ci aaya bi, lan laa namm ci saar bi, lan laa namm ci lii, lan laa namm ci lii. Waaye deful loolu, dafa wàccee ay yonent comme ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ko wàccee ne ko nag li ma la sant moom mooy que ne lii ma wàccee ci yow nga leeralal ko jaam ñi, nga leeralal ko jaam ñi, mu nekk loo xamante ni obligation la ci yow, danga koo war a def. Su neexoon Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu la neexee def ko, bu la neexee bul ko def. Te su boobaa kenn du imposer Yàlla ne ko da nga waroon a wax yonent bi pour mu leeral ko. Waaye Yàlla ne ko nag lii ma la sant nii dama bëgg nga def ko. Fa in lam tafal fa ma ballaghta risalatak, lii de boo ko deful jottali woo yonent gi. Gis nga ko, Yàlla subhaanahu wa taala yemut ak foofu ñun, waaye mu ne xeet wi na am ñoo xamante dañoo taxawee, dañu war a taxawee lii nii, mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def. Xam nga ñun fi jamonante wuñu ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye xeet wi la Yàlla gàll pour ñu taxawee la yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawee woon. Moo tax mu ne al ulama warasatul anbiya, moo tax ñuy wax ne boroom xam-xam yi ñoom ñoo donn yonent yi alayhimu salaam. Donn wuñ leen ci ay alal wala ci leneen wala ci judd wala ci leneen, waaye lu ñu leen donnoo mooy lan? Ci xam-xam pour ñu jotale ko nit ñi. Te mu nekk loo xamante ni bu ko ñépp bàyyee ñéppay am bàkkaar. Waaye nag bu ko ñenn taxawee wàcc na ñeneen ñi. Muy xam-xam boobu moo tax Yàlla di wax naan falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi ddin wa li yundiru qawmahum ida rajau ilayhim laallahum yaxdaruun. Yàlla mu ne lu tere woon ñenn ci yéen jàng ba xam li Yàlla wax, su ko defee ñu ñëw seeni nit waar leen, wax leen li Yàlla bëgg ak li Yàlla tere. Ida rajau ilayhim laallahum yaxdaruun, ngiree ñooñu dellu ginnaaw jox Yàlla ay cëram, ay àqam. Kon Beneen bi tamit, Yàlla lan moo tax mu tagg ñu ñun? Def nañu kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil maaruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah. Mu ne yéen de, yéen xeet bi gën ci xeet wi, à condition ngeen di digle lu baax, ta'muruuna bil maaruf, ngeen digle lu baax, ta'muruuna bil maaruf wa tanhawna anil munkar, ngeen terente lu bon. Munkar nag, bu ko Alxuraan waxee, moom mooy lépp loo xamante ni neexul Yàlla. Lépp loo xamante ni neexul Yàlla rek, xamal ne loolu munkar la. Bu fekkee daf la neex te fekk ne yow neexul Yàlla te munkar la. Bu fekkee dafa neex sa sëriñ te neexul Yàlla, munkar la. Lu mel ni bàyyi julli, bàyyi julli, bàyyi woor, loolu neexul Yàlla, parce que loolu kéeféer la. Te Yàlla nee na wala yarda li ibaadihil kufr, Yàlla gërëmul ci jaamam yi ñu koy weddi. Bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkka, bàyyi joxe azaka, loolu dangaa weddi Yàlla. Te Yàlla nee na moom gërëmul jaamam yi ñu weddi ko. Wala yarda li ibaadihil kufr. Donte nag am na ñoo xamante ni nee nañu seen sëriñ moom moo leen ko digal, am ñoo xamante ni loolu da leen neex, le fait que Baye Fall yi toog bañ a julli, bañ a woor, ñoom dañ leen di défendre, di leen supporter, ak tamit jàpp ne loolu lu normal la. Loolu normalul, ndax Yàlla bëggul ay jaamam weddi ko. Moo tax mu ne wala yarda li ibaadihil kufr, Yàlla nee na gërëmuma samay jaam ñu nekk ci kéeféer, ñu weddi ma, ñu weddi ma, ñu weddi ma. Yàlla nee na gërëmul loolu, bëggul loolu, bëggul loolu. Kon boo nekkee jaamu Yàlla, lan nga war a def? La Yàlla gërëm, la Yàlla bëgg, mooy nga taxaw ci ndigal yi, bàyyi tere yi. Loolu la Yàlla gërëm. Beneen bi, Yàlla ba mu waxee ne yonent yi ak nit ñi ñépp nañuy diglante lu baax, terante lu bon, Yàlla tamit daf ñoo tàggatal lii di xel, lii di xel. Ak bokk na ci tamit Yàlla mbaaxam muy technologie bi, nouvelle technologie bi nga xamante ni yaa ngi am sa téléphone, fépp foo mënti nekk mën ngaa dégg Yàlla nee na, yonent bi nee na, mën ngaa xam li Yàlla bëgg ak li Yàlla tere. Bu la neexee nga recherché ko, lépp Yàlla yombal na ko, lépp Yàlla yombal na ko. Imagine leen mbokk yi, ci ay jamono yu yàgg ba nga xamante ni nouvelle technologie bi amul, nit ñi naka lañ doon def pour mën a jot seen diine? Ay effort yu metti. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni day tukki dëkk ak dëkk pour mën a jàng. Wala léeg-léeg ñun fekkee nañ jamono yi nga xamante ne xëy na nekkul chaque jour ngay am waaraate ci rajo. Fii nii rek ci rajo yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon Sénégal wala télé yi, àjjuma ba àjjuma wala guddi àjjuma la ñuy def waaraate. Yeneen jour yëpp télé yeeg rajo yi musique la. Yàlla tàggatal ñu lii di nouvelle technologie bi, portable yi. Bu la neexee chaque jour 24 heures sur 24 yaa ngi déglu Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Lii lépp ay xéewal la, lii lépp ay xéewal la. Moo tax ku nekk da nga cee war a gindeekoo, jëfandikoo ko ci ni mu baaxee. Aay yi nga xamante ne moom laa waxoon ne moom laay ñëw pour fàttalante, suñu imam bi dañ ko doon jàng ci timis bi, mu nekk aay yoo xamante ne Sénégal bu nekk war na ko góorgóorlu bàyyi ci xel, donte ñëpp ci war a góorgóorlu, waaye nag rawatina sénégalais yi. Yàlla dafa wax ne keroog yowmal xiyaam dina am ñoo xamante ne dañu fay ñëw. Lan la ñuy wax Yàlla? Danaan ko rabbana, yow suñu boroom. Foofu noonu fii ngay nekk naan àdduna, naan da ngay woo nit, jaaxle di woo nit, wala kontaan di woo nit, waaye foofu noonu rabbana rek, yow suñu boroom. Même xattaa ba ci bokkaalekat yi rabbana la ñuy wax, yow suñu boroom, yow suñu boroom. Dañ ko fay reconnaître parce que foofu noonu bésu dëgg la, dëgg dong moom moo fay dox. Waaye bu dee àdduna fii, caaxaan mën naa laxasoog dëgg. Kon boog caaxaan ak dëgg mën nañ fi nekk di bëre, di bëre, di bëre. Waaye bu dee keroog yowmal xiyaam moom, wal waznu yawma idin al xaq, Yàlla nee na keroog balance ba moom mooy doon dëgg. Kon boog Moo tax Yàlla daf ko tuddee alxaqa, bésu dëgg ba. Bésu dëgg ba, alxaqa mooy bésu dëgg ba keroog yowmal xiyam. Ñi nga xamante dañoo weddi woon Yàlla sax dañ fay reconnaître Yàlla subhanahu wa taala, yàllaam gi ak tamit moom gi mu moom jaam ñi ak na mu fay dogal. Moo tax Yàlla nañu am na keroog yowmal xiyaam ñoo xamante dañuy wax ne rabbana, yow suñu borom, naka ñun, inna, naka ñun, ataana, dañoo toppoon, saadatana, suñu sang yi. Sang mooy képp koo xamante moom moo la yilif rek, moo xam kilifa diine la, moo xam sa baay la, moo xam lu mu mënti doon ci yow, di la digal ngay def, di la tere ngay bàyyi. Inna ataana saadatana, ñun de dañoo toppoon suñu sang yi, wa kubara ana, ak ñi nga xamante ñoom ñoo ñu jiite woon, mooy ñi mag ci ñun, ñi mag ci ñun. Moo tax sénégalais yi war nañ def attention bu baax a baax naan ñun mag ñi la ñuy topp, ñun mag ñi, suñu mag ñi, suñu mag ñi, suñu mag ñi. Déglul Yàlla lu mu la wax ci boo toppee mag moo xamante ni digalu la Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, wala nga koy topp ci li naqari Yàlla, wala nga koy topp ci mooy Yàlla. Déglul Yàlla lu mu wax. Yàlla mu ne inna ataana saadatana wa kubaraana fa adalluuna sabil. Ñun de dañoo toppoon suñu sang si ak suñu mag yi, ñu wàcce ñu yoon wi. Yoon woon mooy yoon woon mooy yoonu siraatal mustaqim, mooy yoonu alquran, du yoonu sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Képp koo xamante ni moo xam sang la doon ci yow, moo xam mag la doon ci yow, mu digal la loo xamante ne neexul Yàlla, juyoo na ak alquran, juyoo na ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala mu tere la loo xamante ni Yàlla daf ko digle, wala mu tere la loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko santaane, xamal ne dugg nga ci aaya bii nii, yaag moom yépp dugg ngeen ci aaya bi. Lenn kay ngay mën a bañ a duggee ci aaya bi mooy toppoo koo xamante ne la Yàlla santaane moom santu la ko, kon boog la Yàlla tere moom la lay sant, wala moom digalu la la Yàlla sant. Su boobaa yow xamal ne bokkoo ci aaya bi ñuy réccu keroog yowmal xiyam, bokkoo ci. Waaye su fekkee ne am nga lenn loo fas ci sa biir xol bi wala looy jëfee ci say cër, te fekk ne yow nit ki la ko sant, moo xam sa mag la, moo xam sa baay la, moo xam sa sëriñ la, fekk dafa juyoog li Yàlla wax wala juyoog li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, xamal ne di nga bokk ci ñuy réccu. Loolu du samay wax, waxu Yàlla la. Ñii lañu Yàlla di nettali, ñoom ñooy wax naan rabbana, yow suñu borom, naka ñun innana ataana, dañoo toppoon, saadatana, suñu sang yi, wa kubaraana, ak suñu mag ñi, fa adalluuna sabil, ñu wàcce ñu yoon wi, mooy yoonu alxuraan ak yoonu sunna. Kon sëriñ boo jàpp ne moo la wax ne la bul julli bul woor, wala nga jàpp ne moom moo santaane ne kenn du julli, kenn du woor, kenn du dem màkk, kenn du joxe azaka, xamal ne kooku noonu keroog yowmal xiyam fii da ngeen di xuloo, ci xuloo bii ngay bokk. Inna ataana saadatana wa kubaraana fa adalluna sabil. Xam nga ñoom la la ñuy ñaan Yàlla, ñi nga xamante ni dañoo toppoon seen mag ñooñu wala ñu toppoon seen sang ñooñu, sang yooyu noonu ñu wàccee leen yoonu alxuraan, ñu wàccee leen yoonu sunna. Yàlla nee na ñoom dañuy naan rabbana aatihim, yow suñu borom indil ñu wala mbugal leen ñoom ñii mbugal gu tara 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 tar. C'est parce que lan? Ñoom ñoo ñu wàccee woon yoon wi. Rabbana innana ataana saadatana wa kubaraana fa adalluna sabil. Rabbana aatihim, yow suñu borom indil leen mbugal moo xamante ni mbugal mu tara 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 tar. Kon gis nga ko keroog yowmal xiyam, ka nga doon topp ci loo xamante ni neexul Yàlla, wala mu lay digal ci loo xam ne neexul Yàlla, wala mu lay tere loo xamante ni dafa neex Yàlla, lu Yàlla santaane, comme lu mel ni julli, lu mel ni woor, lu mel ni dem Màkka, lu mel ni joxe azaka, Yàlla nee ni fii ngeen di mujj, da ngeen di xuloo. Da ngay bëgg yow mi nga xamante ni yow la réeraloon sax, su ko defee Yàlla mbugal ko ba pare nag dubleel ko mbugal mi, dubleel ko mbugal mi. Beneen bi Yàlla subhaanahu wa taala dañuy nettali keroog yowmal xiyaam ñi nga xamante ne dañ doon toppe ak ñi doon topp, ñi doon toppe ak ñi doon topp. Foofu nag Yàlla ñan la ci namm? Mooy ñi nga xamante da ngay topp nit ci loo xamante ni neexul Yàlla, topp nit ci li naqari Yàlla. Mooy nit ki wax la ne la yow de bul julli bul woor, teggil naa la ko, Bul dem Màkka, teggil naa la ko. Bul joxe azaka, teggil naa la ko, nga topp ko ci. Su boobaa xuloo bi itam da nga ciy bokk. Moo tax Suuratu Baqara Yàlla naan is tabarra alladina tubiu, mu ne fàttalikul bés ba nga xamante ni yow lay waxal, yow doomu aadama, is tabarra alladina tubiu, fàttalikul bés ba nga xamante ni day deñ ba seen ba set wicc ca ñi nga xamante ni dañ doon topp. Ñan lañ doon topp? Alladina tubiu min alladina tabau, ci ñi nga xamante ni ñoom lañ doon topp. Jour boobu noonu, keroog yowmal xiyaam, dañuy xuloo. Ñi doon topp ay nit ci li naqari Yàlla, Yàlla nee na keroog yowmal xiyaam dañuy xuloo. Is tabarra alladina tubiu min alladina tabau wa raawul azab. Yàlla nee na ba ñu gisee mbugal ma. Xam nga keroog yowmal xiyaam li Yàlla di wax naan wa burrizatil jaxiimu liman yara, damay jegesil safara ci képp koo xamante da nga doon gis. Wa burrizatil jaxiimu liman yara, dinaa diri safara jahannama mu jege si ci képp koo xamante da nga doon gis, da ngay gis keroog yowmal xiyaam. Yàlla nee na jour boobu noonu la nit ñi di xuloo. Mooy ñan ñi fa doon xuloo? Mooy ñenn dong, mooy ñi nga xamante ni ñoo doon topp nit ci loo xam ne neexul Yàlla, wala nga koy topp ci loo xamante ni dafa naqari Yàlla, mu digal la loo xamante ni Yàlla santaane wu ko, wala mu tere la loo xamante ni Yàlla daf ko santaane. Su boobaa da ngeen di xuloo, parce que foofu noonu dëgg moom moo fay dox. Naka noonu te boo fa gisee safara, da ngay xam ne safara fii nii daa am ñoo xamante dañ ko waajal. Da ngay bëgg a mucc ci safara soosu, moom moo tax ngay wax naan Yàlla, kii de moom laa toppoon ba moom mu tere ma sa yoon wi. Mu ne istabarra alladina tubiu min alladina tabau wa ra'ul azab wa taqattaat bihimul asbaab. Yàlla mu ne la nga xamante ne moom moo leen jokkale woon, la nga xamante ne moo leen boole woon, Yàlla nee na ma dagg ko, da koy dagg. Loolu lan la ci Yàlla namm? Mooy la nga xamante ne moom moo leen jokkale woon, mooy su fekkee ne diggante da nga ko toppoon ndax taalibe ak sëriñ, Yàlla neen loolu existé tul foofu keroog yowmal xiyam. Ay taalibe ak sëriñ ak yooyu noonu, loolu existé wu fa. Nee na bu fekkoon ne da nga ko toppoon ci sant, exemple, loolu moom moo leen lien woon, loolu moom moo leen boole woon. Diw dafa sant Mbàkke, dafa sant si, dafa sant nangam, dafa sant nangam, moo taxoon nga topp ko. Yàlla nee na jour boobu existé wul, sant existé wu fa. Su fekkoon ne da nga ko toppee woon ci daraja, jour boobu noonu ñëpp ay yem, amul daraja foofu noonu. Jour boobu noonu daraja amu fa. Bu fekkoon ne leneen yaa xam loo ko mënti woon toppee, te fekk ne yow daf la doon digal lu bon, di la sant loo xamante ni dafa naqari Yàlla, Yàlla nee na day dagg, existé wu fa. Is tabarra alladina tubiu min alladina tabau wa ra'aw al azab wa taqattaat bihim al asbaab. Mu ne mu dagg sabab ya nga xamante moo leen boole woon. Wa taqattaat, gis nga ko, wa taqattaat, mu dagg, gisoo, asbaab yi nga xamante moom moo leen boole woon, mooy sabab yi nga xamante ne moo leen boole woon. Moo xam da nga ne woon, ah, moom kat moom moo nekkoon Sénégal, wala moom kat moom moo defoon nii, wala moom kat moom moo nekkoon nii, moo nekkoon nii, lépp lu leen mënti lien, Yàlla nee na dama koy dagg, amu fa, existé wu fa. Waaw, existé wu fa. Wallahi alazim, lii sénégalais bu ñu ko xamoon ni kon ku ñuy topp dañ lay topp ci li neex Yàlla, ku leen di digal dañ leen di digal lu neex Yàlla, boo leen santee lu neexul Yàlla ñu bay la fa, parce que keroog yowmal xiyaam dañuy denc ci yow ba set wécc. Istabarra alladina tubiu min alladina tabau wa ra'aw al azaba wa taqattaat bihim al asbaab wa qaala alladina tabau. Gisoo, Yàlla mu ne bés boobu noonu ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon toppe dinañu wax. Wa qaala alladina tabau, ñi nga xamante ni ñoo doon toppe dañu leen wax. Topp benn sëriñ boo xamante ne moom digalu la julli, digalu la woor, digalu la dem màkk, digalu la azaka, amul dara ci sa wàllu diine loo xamante ni jàngal na la. Te Sénégal loolu moom moo fi am, sëriñ yoo xamante ni du ñu kan la fi sëriñam jàngalee nu ñuy jàppoo, amul. Sëriñ boo xamante ni sëriñ la bu toog ne dalaa digal ni ngay jàppoo, na ngay sangoo set, na ngay jullee, na ngay gëmee Yàlla, na ngay toppee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàngalu la ko, jàngalu la ko ba pare nga ne sa sëriñ la. Léeg-léeg boo ko gisee at ba at nga koy gis, màggal ga ma màggal ba màggal ngay gis sa sëriñ boobu, wala gàmmu ba gàmmu ngay gis sa sëriñ boobu.
Loolu mooy sëriñ. Sëriñ bu ko olof di wax mooy ki lay sa njëriñ, ki lay digal lu baax, di la tere lu bon. Kooku moom mooy sa sëriñ, di la jàngal naka ngay jaamoo Yàlla, naka ngay jullee, naka ngay wooree, naka ngay sangoo set, naka ngay defee lii, naka ngay defee lii. Loolu moom mooy sëriñ, ki lay sa njëriñ. Kon leer na. Yàlla mu ne: Iz tabarra alladina tubiu min alladina tabau wa ra'aw alazaba wa taqattaat bihim al asbaab wa qaala alladina tabau law anna lana karra fa natabarra minhum kama tabarra'u minna. Ñoom ñu wax ne: cëy bu ñu xamoon ne yéen, cëy bu ñu xamoon ne yéen nii ngeen di deñee ci ñun, ni kon dinañ deñ ci yéen bu yàgg. Bu ñu xamoon ne keroog yowmal xiyaam nii ngeen di deñee ci ñun, parce que ñoom ñëpp dañuy dégager seen responsabilité. Xattaa même ba ci seytaane. Seytaane moo gën a bon, gën a dëgër fit, waaye keroog yowmal xiyaam day dégager ay responsabilité, parce que foofu noonu kenn du fa jël engagement wu ne diw man la toppoon, diw maa nekkoon sëriñam, diw maa ko doon digal lu bon, diw maa ko doon digal lu nangam. Boobu ku nekk da ngay dégager ses responsabilités, parce que safaraa ngi nii tàkk, ku nekk da ngay bëgg a mucc. Moom moo tax seytaane la muy bon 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 bon, keroog yowmal xiyaam day dégager ay responsabilités, day dégager ay responsabilités. Yàlla mi ñu koy nettali: wa qaala seytaanu lamma qudiya al amru inna Allaha waadakum waada al xaqi wa waadtukum fa axlaftukum. Yàlla nee na keroog yowmal xiyaam seytaane day def benn discours laataa nit ñee dugg safara, ñii dugg àjjana, mu def benn discours ne inna Allaha waadakum waada al xaq. Yàlla de da leen digoon diggu dëgg, mooy diggu keroog yowmal xiyaam, ne def leen lii, topp leen ma, bàyyi leen lii, nangam nangam. Boo leen defee lii dinaa leen dugal àjjana, boo leen bàyyee lii dinaa leen musal ci safara. Nee na Yàlla dig leen diggu dëgg, man ma dig leen diggu neen. Fa axlaftukum, ma nax leen. Fa muy la muy mujjee ak ñoom, maa ana bi musriqikum wa maa antum bi musriqi. Man de mënuma leen musal, mënuma leen musal ci mbugalu Yàlla, te tamit mënuma leen a dugal àjjana, yéen tamit mënoo leen maa musal. Kon boog kenn mënul def intervention ci sa morom, kenn mënul muccal sa morom. Segam Iblis, seytaane, la muy dëgër fit, ndax moom moo jàkkaarloo woon ak Yàlla di wax naan ana xayru minhu, kii de man maa ko gën, du ma sujjóot. Segam moom moo tollu dëgër fit boobu noonu bay daw responsabilité am keroog yowmal xiyam, waxuma la ak keneen. Keneen du fa taxaw naan day jël benn engagement, benn engagement du ko fa jël. Moo tax keroog yowmal xiyam ñooñu dañuy gis ne ku nekk da ngay jiiñ sa morom ne man toppoo ma woon, yow da nga nekkoon ci la la neex, wala seytaane yi nga doon topp. Moo tax Yàlla mi ngi koy nettal: bal kaanu yaabuduuna al jinna aksaruhum wa hum mushrikuun. Ñoom ñi nga xamante ni ñoom mooy seen sëriñ si, ñoom ñooy dégager seen responsabilité naan ñii de ñi ci ëpp jinne yi lañ toppoon, jinne yi lañ toppoon. Gis nga ko, ñu mujj ko jiiñ jinne yi, ñoom dégager nañ seen responsabilité. Kon keroog yowmal xiyaam foofu noonu ay réalité moom moo fa am. Moo tax sëriñ bii taxaw naan buñ demee ba keroog yowmal xiyaam, bu Yàlla taxawee nii, yonent bi taxaw nii, ma bàyyi leen fa dem sama sëriñ. Loolu waxi àdduna la rek, àdduna gii la koy waxee. Waaye keroog yowmal xiyaam, laa yatakallamuuna illa man adina lahu Rahmaan. Yàlla nee na kenn du fa wax lu dul ku Yàlla jox ndigal. Laa yatakallamuuna illa man adina lahu Rahmaan, kenn du fa jël kàddu ku dul ku Yàlla jox ndigal. Laa yatakallamuuna illa man adina lahu Rahmaan. Te Yàlla nee na ku ñu fa jox ndigal, wa xaala sawaaba, wax ju jub xocc ngay wax. Amul waxu tappale, waxu tappale du fa am keroog yowmal xiyaam. Wax ju jub xocc, wa xaala sawaaba, sawaab rek ngay wax, lu baax rek, lu jub rek ngay wax. Kon keroog yowmal xiyaam ñi nga xamante ne ñoo doon topp seen gaay yi, ñu leen di digal lu bon, wala duñ leen digal Yàlla nee na, duñ leen tere Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii daf ko tere, wala ñu nekk rek ci àdduna di mboosoo. Yàlla nee na keroog yowmal xiyaam ñooñu ñoom ñooy denc ci seen sëriñ si ca ñuñ toppoon. Law anna lanaa karra fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Gisoo, comme ni ngeen deñee ci ñun, parce que ñooñu ku nekk da ngay deñ sa morom. Gisoo, keroog yowmal xiyaam da ngay am ñoo xamante ni Yàlla mi ngi ñu koy nettali. Nit da nga koy gis pour moom mu bëgg a mucc ci safara rek, dugg àjjana, lu ne dina ko joxe, lu ne dina ko joxe, lu ne dina ko proposer Yàlla.
Ba nee na Yàlla nee na waman fil ardi jamian, am na ñoo xamante dañ naan Yàlla jëlal ñépp ñi nekk ci kaw suuf nga lakk leen pour moom mu mucc rek. Waman fil ardi jamian summa yunji, ngir moom mu mucc nee na. Te keroog yowmal xiyaam li Yàlla di wax rek, yawma laa yafirru, mu ne kon bokk yawma yafirrul mar'u min bani, mu ne bés boobu noonu ku nekkay dawante, ku nekkay dawante, nit day daw doomam, daw sa jabar, daw sa yaay, daw sa baay, daw nangam, daw nangam, kenn du fa bëgg a feeñu sa moroom. C'est parce que lan la? Yow yaa ngi ragal yow la nga yor ci ay lu baax, kenn ñu fayee ko lu sa lu baax, ndax ka nga defoon ci kaw suuf lu bon mi ngoog. Kon foofu dafa am ay réalités yu fa am. Yàlla nee na istabarra alladina tubiu min alladina tabau wa ra'ahu alazaba wa taqattaat bihim al asbaab wa qaala alladina tabau law anna lana karra fa natabarraa minhum kama tabarra'u minna. Yàlla nee na kadalika yurihim llahu amalahum xasaraat wa ma hum bi xaarijiina min annaar. Yàlla nee na noonu laa leen di wane seen jëf yi la ñu nekkoon fii di def lu bon, ñu nekk ko fii rek, bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkka, bàyyi joxe azaka, topp ci seen gaa yi rek, lu ñu leen digal ñu def ko, ñoom daal lu ñu leen tere ñu def ko. Yàlla nee na ma won leen seen jëf yu ñaaw yi ñu doon def yépp. Kadalika yurihimullahu amalahum xasaraat, ma def ko poussière mu naaw. Yàlla nee na ñooñu wa maa hum bi xaarijiina minan naar, mooy ñi nga xamante ne ñoo doon toppe ak ñañ doon topp. Yàlla nee na wa maa hum bi xaarijiina minan naar, ñooñu de du ñu génn biir safara. Wa maa hum bi xaarijiina minan naar, du ñu génn biir safara. Kon nit koy topp, na nga ko topp ci li neex Yàlla, na nga ko bu la digalee lu naqari Yàlla bul ko topp. Moo tax laa taa'ata li maxluqin fi maasiyatil xaaliq, kenn du topp mbindeef bay roy ki nga xamante, bay mooy ki nga xamante moom moo bind. Gis nga ko, kon yowmal xiyaam loolu moom moo fay xew. Ñaari aaya yooyu lañ bëggoon a baaxe mbokk yi, pour su ko defee ku nekk bàyyi ci xel, góorgóorlu waat. Booy topp nit na nga ko topp ci li neex Yàlla. Moo tax Yàlla dafa wax ne atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum, mu ne topp leen Yàlla, topp yonent bi ak gisoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo méngoo seen mbir. Boroom xam-xam yi ne mooy boroom xam-xam yi ak ñan ak seen njiit. Topp Yàlla moom amul condition, force dañ ko war a topp, amul c'est-à-dire. Topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam force la, amul condition, amul c'est-à-dire. Ñaar ñooñu la ñu garanti pour ñu topp leen sans condition, mooy Yàlla ak yonentam. Waaye bu dee keneen ku mu mënti doon, ku mu mënti doon, na doon suñu bàyyi ak keneen ku mu mënti doon. Bu ñu waxee bàyyi nag, keneen ku mu mënti doon waxaale wuñ ko. Kooku buñ koy topp condition lañ koy toppee. Mbindeef bu ñuy mënti topp condition lañ lay toppee. Condition bi mooy lan? Mooy topp gañ lay topp, la nga digle wala la nga santaane na neex Yàlla, la nga tere na naqari Yàlla. Soo ko diglee, ah loolu de mën nañ la ci topp. Su boobaa toppuñu la, Yàlla lañ topp, yonent bi lañ topp. Mi ngoog. Waaye nag nit wax la ne la man garanti naa la àjjana, bul julli, bul woor, bul def nii, bul def naa, bul kii, bul ko déglu. Àjjana moomu ko. Moom fii ci kaw suuf sax am na fi loo xamante ni mënu la koo may. Kan moo mën a maye palais présidentiel, palais président foofu noonu, ku fa mën a maye pantre? Kenn mënu ko faa maye. Fàttaliku leen fan yi passé bi ñu waxee ni kii nan la tudd, Omar Diagne, Cheikh Omar Diagne, ba mu ne day tabax foofu noonu biir palais benn mosquée, benn jàkka. Pourtant moom dañ ko fal conseiller de, waaye amul possibilité bi, amul possibilité bi, te pourtant moom conseiller la. Xataa même ba ci président amul possibilité pour ne moom par force dafay tabax jàkka, lu dul ne day am loo xamante daf koy diisoo. Waxuma laa nag nitu ordinaire koo xamante ni nag moom ne moom day tabax fële ne la dalay may foofu benn pantre. Yow àjjana moomoo ko, xamoo lan la ko Yàlla defaree, ba ko Yàlla defar laaju la, fekke woo ko, xamoo ci, yëgoo ci dara, nga ñëw di jig say taalibe ay garanti ay àjjana, ay ku ñu suulaaleel jawartu da ngay texe. Loolu waxi caaxaan la.
Ak si Ahmad Tidiane naan ay sama taalibe yépp nañ dugg àjjana te kenn du leen xisaab, loolu caaxaan la. Moomu ko. Àjjana Yàlla moo ko moom, te Yàlla wax na la fay dugal nit. La fay dugal nit mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi, mooy ragal Yàlla. Moo tax mu ne wala tamutunna illa wa antum muslimun, bu leen dee mukk lu dul da ngeen jébbal seen bopp Yàlla subhanahu wa taala. Ittaqullaha xaqa tuqaatihi, mu ne na ngeen ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal, te ragal Yàlla moom mooy def ndigal yi, bàyyi tere yi. Mi ngoog. Lii nag boo koy wax sénégalais yi duñ la bëgg, dañuy saaga, dañuy wax ne yow da ngaa soxor, di wax yeneen i wax, te fekk ne yow yooyu yëpp ay waxi dof la, vraiment waxi dof la. Ku lay wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, wax la réalité yowmal qiyam, waxu la benn waxam lu dul waxu Yàlla nee na. Li ma fi wax sànq, aay yooyu ma fi wax tey, nit ki boo ko waxee mu jàpp ne ay say wax ngay wax, te fekk ne yow waxu Yàlla nga wax. Sénégal bëgguñu dëgg, walakinna aksara naasi, li ko Yàlla di wax naan lil xaqi kaarihun, lu bari ci nit ñi bëgguñu dëgg, dañ koy dummóoyu. Ñoom daal ay naxaate, ay caaxaan lañu bëgg ko leen koy wax. Mi ngoog. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer, Yàlla musal ñu ci képp koo xamante dañuy wàcce ci yoonu Yàlla bi subhaanahu wa taala. Yàlla teg ñu ci siraatal mustaqim. Boobu mooy yoon bu jub bi de, déedéet, boobooy yoon bu jub bi, waaye du yoonu nii, du yoonu nee, du yoonu nële. Yoon bu jub bi benn la, mooy siraatal mustaqim, mooy alquran ak sunna. Képp koo xamante ni da nga koo bàyyi, da ngay sànku. Moo tax Yàlla wax na ko: wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka. Mu ne képp koo xamante ni dangaa dummóoyu alquran ak sunna, zikr foofu noonu alquran ak sunna lay firi, ndax Yàlla subhanahu wa taala nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Beneen bi mu ne ko: wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Kon képp koo xamante dangaa dummóoyu alxuraan ak sunna, Yàlla neen dund bu xat ngay dund. Mooy lan? Dañ lay exploité rek, ngay topp ci ndigalu doomu aadama yi rek, ñu lay exploité rek. Xaalis boo am yóbbu ko, dem ko ziyaare, màggal, gàmmu, ah, ak lan di mi ngoog. Waaye Yàlla nee na bu fekkee ne dangaa dummóoy yoonam bi, nee na dund bu xat ngay dund, dund bu xat. Des fois nga gis koo xamante ne vraiment dund bu xat lay dund. Exemple, jël kuur naan da nga koy dóor sa bopp, kuur naan da nga koy dóor sa bopp, wala jël ndox mu tàng naan da nga koy naan, wala jël paaka naan da nga koy jam sa bopp, wala naan da ngay mbëkk ay poto, dem di bayale nit ay tool, def tànku neen, sol ay sagar, wër di yelwaan, di tàllal loxo. Yelwaan nga xam ne ni mu méttee, tàllal loxo ni mu méttee, di ñaan nit ñi. Léeg-léeg ay nit ne la dañuy nelaw, wër di tànqal nit ñi. Moo tax dund bu xat rek li Yàlla wax rek, képp du mooy alxuraan ak sunna, dund bu karaj, dund boo xamante doo stable, doo dal, doo dal. Am ñoo xamante ni ñoom bu ñu ñàkkee dara sax foog nañ ne àdduna day tukki, ña ngay sàcc, wala ñuy dem ci njabarkat yi, wala trian, wala lu ne la ñuy def. Mi ngoog, doo am dund bu dal. Waaye Yàlla nee na subhaanahu wa taala da ngay dekki keroog yowmal xiyaam gumba. C'est parce que lan la? Dangaa dummóoyu woon ay Yàlla yi subhaanahu wa taala. Mi ngoog. Barakallahu fikum, jazakumullahu xeyran. Mbokk yi, kon xam naa ne foofu la ñuy yemale waxtaan bi. Lépp lu ci jub ci Yàlla, lépp lu ci dëng ñun ñoo matadi. Mi ngoog. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xeyran. Kon Ibrahim, bu fekkee ne mi ngi fi rek. Aleykum salaam wa rahmatullah. Fay naa nuyoo mbokk yépp nag. Di soññi mbokk yi pour ñu dem suñu seen YouTube Daaru Sunna TV, Daaru Sunna TV, pour ñu abonné foofu. Bëri na ay waxtaan yu fa nekk yoo xamante ni ay ustaas yu bari ñoom ñoo ko def foofu noonu, suñu wàllum diine, lépp lu ci aju, thème boo soxla, boo demee Daaru Sunna TV du ñàkk def nañ ci ay waxtaan. Barakallahu fikum, jazakumullahu xeyran. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.